الذي كفيته الملام، إليك يا خير البرية السلام، خديمك الذي كفيته الملام.
Baatub nag macha allahu la quwwata illa billah, baat bu mata jàpp la. Nee nañu Malik daana wax ne kuy dugg ci këram na wax macha allahu la quwwata illa billah. Ku ñuy wax Ibnul Arabi nee na ba tey booy dugg jàkka waxal macha allahu la quwwata illa billah. Nee nañu Muusa dane saa boroom lu tax nga di ma jox lu ëpp li ma jëf? Mu ne ko xanaa li ngay bari la wax macha allahu la quwwata illa billah. Hadis ba nee na maa an'ama allahu ala abdihi ni'mata maalin aw waladin fa yaqulu macha allahu la quwwata illa billah fa yara fihi aafatan dunal mawt. Ab jaam lu ko Yàlla xéewale muy alal wala muy doom, su waxee rek macha allahu la quwwata illa billahi, du ca gis dara lu koy naqari lu may rek li mënta ñàkk te mooy war a dee dee. Nee nañu Achaadili daa waxoon ne soo gisee ci sa mbiri bopp, moo xam yu biir la moo xam yu bitti la, loo xam ne danga ko caa rafetlu te bëgg mu taqoo yow, waxal rek macha allahu la quwwata illa billah. Ku ñu wax Jaafar nee na woon képp koo xam ne am na lu xolam sedd ci ay mbiram te mu bëgg loolee bañ a tàggoog moom, na wax rek macha allahu la quwwata illa billah. Ba tey nee nañu As-Saadili nee na gaa yi xadra ba, maanaam gaa yi Yàlla yi, seen sikkar mooy alhamdulillah, astaghfirullah, wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim.
يا خير البرية السلام، حبيبك الذي كفيته الملام، إليك يا خير البرية السلام، حبيبك الذي